محمدنا هو سيدنا ورئيس لنا لإجابته.
من بعد تائن ولامين ثم سيرة أور كان في الآخر سب خلاف.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant suñu borom kër, ñi ngi sant le président Souleymane Ndoye, di ko ñaanal Yàlla jotaayam bi, Yàlla bu mu doon suñu mujj jotaay, Yàlla na ko def ay at yu baree bari te at mu ñëw gën a daax. Parce que comme gàmmu la ñu wax tey di juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jot ndigal mu jógee ci sëriñ bi, kenn ku nekk na ko defee këram, mu dajale njabootam tey di ko feetee. Ñu koy ñaanal Yàlla lépp lu mu ci def rek Yàlla na ko man bu déwénee. Di wax nag ne comme nii mu wax ne ñëw nañ nekk ci jamonoy Covid 19 bi. Covid bi nag ku ne xam ne impacté na lu baree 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 bari, mais tamit Yàlla def na ci sutura bi nga xamante ne sunu gouvernement teg na ci loxoom, jàppale ngam ñu war a jàppale. Jamono ji actualité bi léegi mooy xale yi nga xamante ne ñi ngi jël immigration clandestin bi, muy nekk loo xamante ne lu doy waar la, lu doy waar la. May ñaax rek suñu njaboot yi, leen wax ne gëm sa bopp rek. Àdduna foo mën di nekk rek da nga war a gëm sa bopp. Fi li nga xamante ne moom la la Yàlla séddee, moom nga am, defar ko nga di ko demee marché. Soo ko defaree rek, bu neexee Yàlla mën nga cee am lu kawe sa njort. Ñuy ñaax rek suñu doom yi, di leen wax ne leen tukki jaar ca yoon wa, waaye boo jaaree ci ñal wa rek doo yegg fa nga jëm. Kon nag jeunesse bi ñu ngi leen di interpeller à ce que ñu toog ci réew mi ñu dëkk, gëm seen bopp, daan seen doole. Borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, kenn ku nekk lii sa wërsëg bala ngay génn àddina di nga ci jot.
Sëriñ bi ne nag ku ne na nga gàmmoo sa kër, mu defee ndigal ñëw tànt fi si këram, oo ay soppeem, oo ay mbokkam. Soo ba tey ñoo ngi fi, fi la ñuy yendu, fi la ñuy añee, muy màggal guddi Seydina Muhammad, te képp kuy jullit war nga ko màggal.
Souleymane communalisé na màggu Seydina Mohamed, Tiwaawoon, Touba, Ndiassane, fépp, mais mu indi ko ci xeet wi, indi ko dans le quartier pour que képp koo xam ne mënoo woon a dem nga màggal fi. Dëgg la, am na contexte, mais ci biir contexte bi am nañu dem. Li mu def tey kon lu am solo la si l'islam, parce que ñi sori ñëpp, ñi mënul dem, ñi ngi dégg baaxaayu Rasul. Kon tey bis bi bis bu am solo la fii ñu toll nii ci Souleymane, bis bu am solo la ci ñiy ànd ak Souleymane, bis bu am solo la pour nous remémoriser la naissance du prophète.
مولانا ولا أرسل للعالمين هدى ورحمة
ورحمة إسمدا البلا يا محمد لمن يا محمد لمن يا محمد لمن يا محمد لمن يا
أجزت أمنة أمنة لو جاءوا أمنة أمنة كسب